Jeexee rek jeex na, ndax tey muy mbër, muy promoteur, muy ménageur, muy entraîneur, ñëpp a ngi fi teew. Ndax kii ñu téye tey muy sunu rakk di sunu frère, muy Gris 2 Maodo, nekk xale bu yaru, vraiment xale bu joxe cër tamit. Man de wax dëgg Yàlla, fu ma gis daf ma respecté vraiment, jox ma li ma moom, ah vraiment di ma kaf ak man, xam nga, di ree ak man. Te nee naa leen àdduna la, nii la, kaf ree. Tey su liggéey jotee dañuy liggéey, su liggéey jotee dañuy liggéey, waaye su jeexee jeex na. Comprendre nga, sunu frère la tey am lu dal ci kawam, nii rek lañ mën a def, soutenir ko. Te man su ma taxawee, taxawal naa waa Géejawaay gépp, tubaarkàlla, taxawal naa Géejawaay gépp. Su ma ñëwee mel na Géejawaay gépp ñëw na maa, tubaarkàlla, macha Allah, moo waraloon suñu teewaay. Waa di ñaan Yàlla nag, vraiment di ñaan suñu justice su réew, di ko ñaan at njekk at teraanga. Xale bi avenir la, avenir la, te ñoo am yaakaar, te dafa jël avance su jàmbur, te dafa jël avance su jàmbur, ah dafa jël avance su jàmbur ba pare jum ci combat. Ñu ñaan Yàlla daal di jégalu ñu baal ko te Yàlla tax. Ku dul juum nag amul, waaye nag deret dafa fort, deret ta ko yëngal, deret moo ko yëngal. Ndax man mii su doon man la, nga laal suma mag wala nga wax sama mag yenn yi, damay jóg venger wu, damay venger wu. Ah way, damay dal si kaw. Yàlla moo ci def ndox mu sedd. Tey ji moom su jàkkaarloo woon ak ndaw sax, xëy na mun na demoon neneen. Ndax la na deret dafa fort nag. Du ma téye sama mag nag nga koy kalti kaltee nag, muy borom kër di kilifa, yor ñaari soxnaam, yor njabootam, ñu koy waxal yenn yi muy tas ci internet bi. Comprendre, ñëpp di ci jot, xam ni kooku borom kër la, kilifa la, ba yor ñaari soxnaam, yor njabootam, ba pare ngay wax yenn yi ci kawam, neexut ci xol, neexut ci xol. Su doon kenn la tamit nii lay réagir, nii lay réagir. Ndax soon man la tamit nii lay réagir, ku ko defoon sama mag nii lay moom femme bi ci boppam mi ko pelante tey jii, su doon moom magam lan def lii, nii lay réagir moom it, ni Gris 2 réagir nii lay réagir. Ñun daal ñoo ngi ñaan njëkk ak tranga, di ñaan suñu justice réew, ndax tubaarikàlla macha Allah, xale bi avenir la. Te suñu justice réew yoon rek la ñuy doxal, yoon rek la ñuy doxal. Ñoo ngi leen di ñaan njëkk ak tranga, ñu bàyyi xale bi tubaarikàlla mu dellu ci ay entraînement am, dem liggéey. Waaw, c'est normal. Waaw, looloo leen war, dañoo war a solidarité. Kii nu mu tuddati, justice yi la xaw ma kii du fan yi am na seen benn waaye ku ci kër ku bokk si ñoom ku am problème. Greffier yi fan yi am na seen waaye te greffe nu greffe, dañuy war a solidarité. Tey mbëri ci boppam sax dañoo war a greffe, ñëpp génn mars ndax ñu bàyyi xale bi mu libre. Ah oui, dañoo war a booloo, yéenante jàmm, bokk ndey ak baay, xam dañuy liggéey, su jeexee jeex na. Àdduna amul solo, fii loo fi gis dafay jeex. Na rafet, na rafet, na rafet. Àdduna amul solo, loo fi gis dafay jeex. Greffe ngi nii, fan yi dañoo am seen benn waaye mu am problème, ñoom ñëpp a greffe, dañoo greffe. Ñun nag lan moo ñu tee greffe? Ah, ngeen dem ba Touré la, ah ñoom greffe nu. Ah waa léegi ñun suñu bopp tamit dañoo war a greffe, booloo, bokk ndey ak baay. Ah ndax lan bokk ndey ak baay bi mooy lan? Ku ci am problème ñëpp jóg, su liggéey jotee ñu liggéey, rayante ci biir géew bi, su jeexee jeex na. Waaye ku ci am naqar mel ne sa moroom am naqar, ku ci am bànneex mel ne sa moroom am bànneex. Loolu mooy àdduna, loolu mooy àdduna. Àdduna amul solo, fii loo fi gis dafay jeex. Na rafet, nan yéenante jàmm, tey wax jàmm, bañ di yéenante ay safaan, bañ di yéenante safaan, ndax loolu baaxul. Yàlla na Yàlla suturaal su ba sunu rakk ji tey ñu bàyyi ko mu libre, mu dee dellu ci ay entraînement am, ndax dafa jëm ci contrat, dafa jëm ci contrat. Waaw, digganteem ak doomu dàngu. Kon ne nañ ko bàyyi. Waaw, ñoo ngi ñaan, dañuy ñaan, dañuy ñaan si njekk, ci njekk, ci njekk.
Mais lii yaa ngi wax mbëri solidarité, mais ban affaire ngay wax ci CNG bi nga xam ne nii moom mooy yilif mbër yi?
Waaw.
Tey jii nii mbëri suñu amee.
Ñu ñoom ñoo ñoom ñu yilif ñun ay seen i njaboot lan waa CNG. Ndax ah du ma leen wax dara nag, ndax affaire bi mu premier jour bi yaakaar naa ñëw nañ fi nag, dama ko dégg, dégg naa ñoom ñëwoon nañ fi waa CNG, ñoo ngi ci doon dox. Ndax xale bi daal dafa nekk ci contrat CNG, ñooy sunu kilifa, ñoom la Yàlla teg ci bopp bi. Voilà, yu mel ni su amee ñoom it xam naa nañ ciy am tey dañ ci am ay taxawaay, te leer na ma taxaw am nañ ciy taxawaay tamit.
Mais femme bi si boppam ci Gris 2 amoon problème keroog dafa def live.
Waaw.
Yëngal na ak lu làmb.
Ah, mu ne waaw.
Waaw, yëngal na làmb, waaw.
Waaw, tuuti. Waaw, xañ na lii la ci bëggoon. Waaye nag wax dëgg Yàlla de, ah yëngal ak làmb yombul. Déedéet, yombul de, déedéet, ndax dañoo am jom, am fulla, am fayda. Diiñ, diiñ, diiñ seen bopp. Werante wuñ loolu. Bàkk na njaak, mi ngi doog a laal, mi ngi doog a daj. Du neen dafa yëngal ak lu làmb. Ah soxna si, Soxna si, solennellement, solennellement, li may wax ci yow mooy loolu du ndam. Yëngal naa axlu làmb du ndam, te yëngal axlu làmb nag yombul. Sunu jigéen nga nag, amuñu dara lu lay wax lu dul tey fekkee dañ laa tooñ, ñoo ngi lay jéggalu di la baalu àq, ne la xam ne kii nga xam ne Gris 2 sunu rakk la, vraiment dafa nekk ci contrat, ñoo ngi lay jéggalu di la baalu àq. Su fekkee dañ laa tooñ laa wax de, nga bàyyi affaire yi mu sedd guy, xale bi dellu ci ay entraînement am.
Mais li ban leçon la ci waa axlu làmb war a tirer? Ndax gis nañ ni mbër dafa am fuñ ko teg. Mbër su defee benn affaire bu ndaw sax.
Mbër noobul la, mbër noobul la, mbër noobul la, mbër noobul la. Mbër yi ñoo fi yor kër yu rafet yi, mbër yi ñoo fi yor jabar yu rafet yi, mbër yi ñoo fi yor oto yu rafet yi. Mbër noobul la, mbër noobul la. Tey jii lii dafay yee mbër yu bari ñuy tukki di dem bitim réew tamit di entraîner ji. Lii daf leen di yee yu mel nii, di dem di bañ a dal ci yenn kër yi, di génn li ñu leen di fay ñu ciy financé, di dal ci hôtel wala di dal ci wutal seen kër location. Ndax tey yu mel nii, ndax léeg-léeg nit héberger la këram ndax bëgg coow wala bëgg buzz, ndax xam ni yow star nga, seen réew dañ laa xam, adduna dañ laa xam. Tey nga ñëw sa war a entraîner, ñu ñëw la ne la kaay dal sama kër, ah, profito ci wutaale ci buzz. Nanu moytu yooyu. Tey dem seen moyen bopp, tey moyen seen moyen bopp. Seytaane nag waxul dëgg waaye yàq na xel. Gris daal kilifa la, vraiment sunu sœur la, femme bi mu amal problème. Ñoo ngi ñaan njëkk ak tranga. Fekkee tey lii de lépp ni yow la, ñu du ragal nag, du ragal. Dañuy ñaan njëkk ak tranga, dañu lay ñaan njëkk ak tranga nga bàyyi sunu frère bi mu dem préparer combat am, dem entraîne. Loolu daal lay ñaan. Wasalaam.
Ñu dem dugg ci biir.
Waaw, nañu duggaat ci biir. Incha Allah Yàlla day def ndox mu sedd.
Neen information bu ñu bëgg gars yi, incha Allah yéen di ngeen ko indi.
Waaw, information boo leen ci bëgg rek, incha Allah di ngeen ko am. Waaye daal ñun dañuy ñaan njëkk ak teraanga. Xale ñëpp nañ ñaan ak lu làmb ñëpp a ngi fi, tubaarikàlla, macha Allah. Ndax xale bi nag moo ko, xale bi dafa yaru, xale bu joxe cër la nag. Yàlla na ko Yàlla jàppale Maodo, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Fii du place am, fii du place am Yàlla.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.